Bio Kénia 100% naturel, ay gëstu yu boroomi xam-xam def ci suñu gàncax. Yéen ñi nga xam ni di ngeen am yaram te bëgg a wàññi graisse gi nekk ci yéen, Bio Kénia indil na leen garab gi ñuy wax Fine Forme. Da ngay daal di wàññi sa poids ci bu gaaw a gaaw a gaaw, am bind bu jekk te rafet lool. Noonu itam la defaree garab gi ñuy wax Iya Forme, te lay jox bind bu jekk lool. Bu dee jigéen, daf lay jox forme bu mucc ayub, macha Allah. Bu dee xale bu xiibon, da koy may kantan. Mag itam ci la gën a baax, waaye noonu la baaxee ci jigéen juy nàmpal, ndax da koy may soow bu baax. Am na ay pommade yuy guddal sa karaw ci anam gu gaaw. Am na ay pommade de massage di dindi bépp métit bu nekk ci sa yaram. Bio Kénia ci xalaatam indi na itam savon Bio Kénia, fees dell ak acide hyaluronique, di dindi ci yow vieillissement. Waaw, da nga koy sangoo bés tax te yooyu dong laa leen tuddal. Des na yeneen ak yeneen ci xeetu tawat yu ñuy faj ci médicament yu Bio Kénia, doon ay gëstu yu boroomi xam-xam amal fii ci Sénégal ak garab yu dëkk ak ñun fii ci Sénégal. Jokkoo leen ak Bio Kénia ci 76 379 21 21 wala 77 161 21 21. Bio Kénia, gàncax yi leen di indil tawfeex.